Kon Sëñ Tuubaa daa wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néewuma loolee baaxul de, waaye bu baaxee it yéen baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ca moom te yéen maay seen ndey. Kon moo tax buñ jéggaani dara, lu ñu dal ci suñ digganteeg Sëñ Tuubaa yi dinañu ko jaral, ndax li ko dal ngir nun mu ëpp foofu. Bi nodd gi yëkkati, li sama xel dem mooy ida dakartu dalika al mabita. Damay faral di wax ne loola bu ko sëñ bi wax du la ko doon jam ak la ko doon dal. Nodd gii day tontu loola. La taxoon Sëñ Tuubaa naan bu ma fàttalikoo néegum Ndakaaru ba, maanaam du mettit ya de, mettit ya da koy yëg niñ koy yëgee. Li ma naan ñu bari bu ñuy wax Sëñ Tuubaa la ko doon dal, dañuy jàpp ne loola sëñ bi daw ko yëg. Bi muy nett li néegum Ndakaaru bi, sëñ Babacar Jaxate, sëñ Bay Saar attanu ko, daa yuuxu, daane ko xanaa daawoo ko yëg? Sëñ bi ne ko bu dee yéen ni ngeen koy yëge benn yoon, man dañ koy ful na ma koy yëge, waaye booba la ma bëgg a rëy. Néeg bi nag li tax Sëñ Tuubaa di ko fàttaliku muy Ndakaaru gii, mooy fii ci Ndakaaru lañ njëkk xañe Sëñ Tuubaa ab jëxam mu sëpp ko ci suuf. Fii ne sëñ bi maanaam mës tubaab yi mës ñu ko tere fenn fu mu jullee. Ndakaaru nag lañ ko njëkk a dugale néeg boo xam ne bi julli jotee mënta sëgg ba ab jëxam di laal suuf. Looloo waral muy wax naan su ma ko fàttali ko, waaye mooy xoolal li ko fi Yàlla fayee ab jullikaay, maanaam du fay gi sax ak màndarga la. Moo tax al jazaa'u min jinsil amal, lañ ko xañoon fee la ko Yàlla fayee nag ay téeméeri téeméeri junni nit di fi sëpp seeni jë ngir loola. Kon nañ góorgóorluwaat baax suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, nañu jaral. Fi ne bari na ñoo xam ne du li leen tee dund Sëñ Tuubaa mooy bañ ku leen xas, te Sëñ Tuubaa dañ ko daa xas, lu ne lañ ko daa def ngir ñun. Kon nañ góorgóorluwaat waajal Sëñ Tuubaa ci suñuy xol te bañ koo waajal ci suñuy jëmm. Sëñ Tuubaa jege nanu waaye ñoo ko yaatalut, mi ngi ci suñuy bunt, bu ñu koy yaatal muy tàbbi. Te bu ci kenn xeeb sa bopp, ndax Sëñ Tuubaa du kër lañ koy waajal mbaa yéere, waaye ab xol lañ koy waajale. Bi muy ñëw Sànnoosi keroog ba mu génnee ci néeg ba ca Louga, ñëpp dañoo taxawal seeni fas, ku ne bëgg sëñ bi war saw fas. Sëñ bi génne ana Amar Sàmb, ñu daal di koy yaatal mu agsi. Sëñ bi ne ko saw fas la ma sama borom taamuloo. Lan moo tax sëñ bi taamu ko? Ñëpp indi woon ay fas. Am na ñoo xam ne seeni tegi nikkal lañ ca def, lañ ko defare ngir bëgg sëñ bi jël seenu fas. Waaye sëñ Amar Samb ba muy defarlu ak tegam, teg googu dem naa ba ziar ko. Ba mu koy defarlu daa wax ki koy defar ne ko diirub li nga koy defar na nga yorum njàpp, te bul def dara te waxoo bismillah, te bu ci def dara tubaab, lépp na doon der. Fas wa mu tudde ko ridwanullahi. Kon gis nga ba jëf ya teewee la gën a sell la Sëñ Tuubaa tànn, ba tey it loolu lay tànn. Kon kuy jëf ngir nit ñi bay boo nga góorgóorlu ci baril ko, ndax lu bari la nit ñi gis, waaye kuy jëf ngir Sëñ Tuubaa bay boo nga góorgóorlu ci sellal ko, ndax lu sell la Sëñ Tuubaa dina am. Ba mu waree fas ba agsi Sànnoosi, cortège bi daa riis lool, te sëñ Siré booba di gone, du mag lool, barke bi bëreegut, mag ñi yërëm ko ci ngan gi. Bi sëñ bi ne ana Siré Lo, ñenn mag ñi daal di ñëw ba ci moom ne ko sëñ bi teewoon ngaa wàcc dal fii, ndax Siré kër ga daa xaw a ràpp. Sëñ bi ne bu kër ga ràppee it xol ba sàkketu na, xol ba sàkketu na, daal di dem dal këram. Sëñ Siré bi ñu ko woowee mu raam, nee na bi ma ñëwee ba jub sëñ bi seen ko ci kaw fas wi, nee na ma siggi xool ko suñuy bët daje, mu ne ma Siré ana foo may dalal? Nee na baatu ana foo may dalal boobu bi mu tàbbee ci sama xol, bu ma tëb li fekk may dem àjjana jàpp naa ne moo dàq àjjana. Boobu am néeg képp la am aku jullikaay, mu joxoñ ko sëñ bi, fa la sëñ bi def weeru koor fa la ko woore ba korite ga fa la ko jullee. Kon dalalu ko ngir kër ga, waaye xol ba la dalal. Sëñ Tuubaa ngi ci suñuy buntu, nañ yaatal xol yi mu tàbbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.